أعوذني الله من الشيطان وخاد لي منافع الأوتان بعد الهزبلة وبعد البسملة وبعد الحمدلة وبعد الحوقلة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Man Ahmad ibn Usman maay ñëw di jàllale ay kaddu, ay kaddu yi jéggulu yoo xamante ne bii dana koy jëmale ci cheikhu shuyuuxi al xalifa, kilifa kilifa yi, di ko jëmale ci Seydina Abbas ibnu Cheikh Ibrahim, di ko jëmale ci Serigne Moustapha Hafsa wa Serigne Moustapha Salih, di ko jëmale ci kilifa yépp, kilifa yi diine yépp, ñu sant Mbàkke, Buso, Siek, Ñas ak Laay ak ñépp. Ndax itam nag jamono day toll foo xam ne nar mën a wax léegi sax, waaye mënumaa ñàkk bañ a wax. Moom baa mënumaa ñàkk maanaam junj li nga xam ne moo nekk ci xol bi. Waaw, ma xalaat loo ko xel mi, wax loo ko làmmiñ wi, ngir dégtal ko ñiy déglu. Munta ñàkk mooy di jéggulu képp koo xamante ne bi kilifa diine nga, di jéggulu képp koo xamante ne bi kilifa àdduna nga. Kilifay diine yi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo nekk ci bopp bi. Kilifay àdduna bi, Rais Macky Sall moo nekk ci bopp bi. May jéggulu xalifa bi ak ñi bokk ci diine lislaam ñépp, di jéggulu président bi ak ñi bokk ci dawla bi yépp, di jéggulu itam sunu mbokki chrétiens yi, parce que soppi yi fépp lañ nekk. Damaa gis fan yi bi nga xamante ni bi mbir yi xew na ci xale yi, ma gis li nit ñi daj soppe yi, ma kersawu ci lool. Moo tax mënumaa ñàkk bañ a jàllale lii, di leen jéggulu, di jéggulu ñëpp, di xam leen ni rek xala kulli xaalin Yàlla bi mu nu indee fii rek lanu ni kat wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu, bu xiifi jotee wala bu ragal jotee, maanaam lu nekk di xew ci ñun, ni guddeeg bëccëg di xewe rek, ni weer wi ak jant bi di génne rek, te bokkuñu, ak wutale gi nu Yàlla wutale rek. E ma bëggoon rek waa réew mi dalal seen xel, moo xam kilifa yi, moo xam ñi ñu yëlif, moo xam kilifay diine yi, moo xam kilifay àdduna bi, nañu dalal seen xel ci man, ci sama jëmm ji, ndax ku tedd ki daf maa waajal ba ma ne cocc fi mu toll nii. Lépp loo xam ne luy yëngalum réew la wala luy naqari xolu doomu aadama du jóge ci man. Waaw, du jóge ci man niyatan, du jóge ci man xawlan, du jóge ci man fi'lan. Waaw, du ma ko yéene, du ma ko wax, du ma ko def. Ama jëmmi nag samay ngaat ngaat ak ni may amusé wa ak ni may dundee ku tedd ki, loolu boo xoolee forme bi mën na laa nax. Loolu it bëgg naa nit ñi xam ko. Li ñuy tuddee sécurité itam, bu dee man sama jëmmi bopp ji, wax dëgg Yàlla, xafisani daf may doy, xasamani daf may doy, najjaani daf may doy. Ndax ida qatatu tazza arshullahi wa sabahat malaikul ilahi, mbindum ku tedd ki benn xaraf ke buy bind, maanaam aras di yëngutu, malayka yi di sabal, loolu xajul ci dara. Moo tax kay man xanaa bu ma bëggee lu ma aar foofu laay koy wut. Maanaam mbiri sécurité ak yooyu xañ na yu xew la ci jamono la rek. Waaw, loolu dinaa ci ñëw, duma ci sori ndax balaa yàgg war na maa wax wax ju leer ju yaatu. Waaw, wax historique gu diwaanu Silkul Jawahir fi axbaari sarair yëpp, waaye lii daa mënta ñàkk. Balu àq ñëpp nag ak di sant ñëpp itam ci cofeel gi ñu may won ak yëg yeeg yëpp. Waaw, Cheikh Bassirou Abdou Khadir moom dama koy waaw beralu cant, ndax itam wax dëgg Yàlla, dëgg la, ñëpp ngi wane ak yëg ak cofeel, waaye moom daf cee xaabaabal. Moo tax ñu ngi koy sant te di ko bàyyi ak maamam. Ba ci njiitul réew mi wan na ma wan am na lu ma ci wan loo xamante ni bii ci sama digganteeg moom. Te état état la, bu liggéeyam jotee moo xam, waaw, moo xam nañu koy doxalee ak seeni directive bu ñu ko joxee ak ña ñu koy digal, ñu koy defee nañu koy defee naka jekk. Loolu moom ci état yëpp la, waaye yooyu lépp daa jotewut ak li may wax dara. Man daal fi ñu toll nii sama njaboot ñi nga xamante ni bii ku ci à partir de maintenant ku ci xamante ne bi da ngaa bëgg a taxawal cellule de sécurité wala dara, ah nga dem ci loi bi, dem ca intérieur. Waaw, dem ca intérieur bi ñu la autorisé pour nga taxawal ko, ndax gis nañu société privée yi di am ay sécurité ak ay yu demee noonu, waaye man yooyu yëpp sax man dama cee nekkul. Waaw, man yooyu yëpp dama cee nekkul, wax dëgg Yàlla. Bañ naa ko ba damaa tëj sama bopp kaso ay ate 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 at di bind ci ku tedd ki. Looloo ma ñor. Waaw, loolu lay dund itam. Bëgg gi ma bëgg a dugg kaso nag, kooku ci xol bi la, sama diggante ku tedd ki la, loolu moom ça n'a rien à voir.
Du càggi nag damay jóg di tooñ pour duggi fa wala yu demee noonu, déedéet. Loolu moom noonu lañ ma mooñaalee, ndax ku tedd ki moom féete ma fépp, nekk sama kaw, féete ma kaw, féete ma suuf, féete ma biir ak biti ak ndeyjoor ak càmmoñ. Waaw, bañ naa ko ba ni may ñaane mooy noo ngeete nii di la bàyyi sunu bopp ak sunu lépp ak sunu ñëpp. Waaw, kii kay kon maanaam wutuma fenn lenn, damay maslaaka kii rek, diplomatie ak yore samay façon rek. Geetaru gi nag moom faw ma koy def, ndax ak soldat ci boppam moom maanaam dafa nekk ci sama xol. Toujours damay faral di wax ni discipline militaire moom lañ fi war a instaurer ak yu demee noonu. Maanaam ma bëgg rek Sénégal yi xam ni moom, gis ngeen nag ku tedd kii ni ma suturaale ak it ni mu def ci ndaw ñi nga xam ne dañoo féete ak man, nga xam ni seen xel xalaatul nekk di bokk ci ñuy sànni xeer ak ci ay déret. Ñoom jërëjëfe Serigne Touba, waaw, moo nekk ci ñoom. Loolu itam wax dëgg Yàlla ak cant la. Moo tax si ku tedd ki xamuñu noonu koy sante. Bu ko defee loolu nag waa réew mi xam, bu soobee Yàlla balaa yàgg, balaa at may jeex, war na maa def sortie médiatique boo xamante ni bii dinaa gën a yaatal, leeral sama njaboot gi nañu fonk, ndax lu weex, lu weex, àjjana lu weex lañ fay sol, kenn du fa sol couleur yi ay noo de fii la xewee, waaye àjjana moom lu weex rek lañ fay sol. Kon nañu xewal, nañ dellu cosaan ci jamono yi sëñ Modou Moustapha, dem ci dellu ci perkal. Waaw, ba noppi nag, waaye du tee nag faw ngeen ci boole costume yi, ndax costume mooy temporel bi, faw ngeen ciy boole kii, nañuy yiw rek. Waaw, nañuy yiw ak a sell rek. Man nag faw may geetaru, waaw, ndax dafa am lu may incarné, loolu moo tax. Waaw, waaye geetaru loo ma kenn, solootuma kenn tenue bu ñu naan kii sécurité la wala yu noonu. Man kenn mënu maa sécuriser ku dul ki ma moom. Waaw, def ci man li ma ci fexe ba maanaam dara ñoruma lu dul moom ak yëfam ak i xasaayitam. Waaw, loolu daal maa ngi balu ak waa réew mi yépp. Waaw, di balu ak ñëpp. Tey kii nag gën a ñaax xale yi, di leen xiital ci ku tedd ki. Waaw, ku tedd ki nag moom dara am njàngaleem moom imaanan wa islaaman wa ihsaanan weesuwul di yéene lu baax, di ko wax te di ko def. Wasalaam.